قد هاج قلبي
Fàttaliku bis boobee nga xam ni Cheikh Mouhamadou Moustapha jëli na sang bu tedd ba Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Njaareem, indi ko ci dëkk bu sell bii di Touba te tubaab tegu ko gët. Bis bu màgg tax waa daara Saalixiina jukki ay xasida, daaj ko ay daaj yu mucc ayib. Bokk na ci yooyee xasida Waqul rabbi anzil ni nu daaj ko daaju waa kër Serigne Massamba Mbàkke.
ولجت ولوجا
Xadd xaaja daaju daara Saalixiina.
قد هاج قلبي
Mawaahibu Naafix daaju Sëriñ Mahib Gueye.
بسم الإله ينمو
عني
جزاك رب هداك
فوق المناك يوم الجزاء.
صفة الصدور
ضياء دوري بدر البدور بعد دياي. Raditun anil mawla nu daaj ko daaju Sëriñ Saliou Thiam.
رضيت عن المولى
تعالى الذي ربى وادي وأغناني وأكرم به ربا.
أيا الله يا رحمن
يا من أخصني فسلي بتسليم على خير من لبى. Sindi di Yàllaahu nu daaj ko daaju Sëriñ Cheikh Lo.
بالمصطفى
سندي يا الله وبخليلك إبراهيم يا الله. Madal Xabiiru nu daaj ko daaju Daaru Moxti.
مدى الخبير
لي والكبير ما لا يبور من اللهاء. Fa kulli washrabi daaju Sëriñ Mohamed Fall.
استدسار في الحسنات
سيدة للمزينات. Waaye it ihdi jamian siraatal mustaqim daaju daara Saalixiina.
اهد جميعنا الصراط المستقيم
وبسعي كلنا بلا سقيم. اهد جميعنا الصراط المستقيم وبسعي كلنا بلا سقيم.
Mbokk yi, yéen taalibe Serigne Touba yi, yéen ñi ngeen xam ne mënu leen toog te dégluwu leen xasida yi nga xam ne Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rassoul moom moo ko bind, xam leen ne album bi dina génn 29 ci weeru ut ci atum 2020 bii nu dëgmal. Clé yooyee ku ko bëgg am Touba, da ngay dem ci Serigne Saliou Seck wala sax nga jot ko ci 77 745 09. Touba ca marché Ocass ngeen mën a jokkoo ak Serigne Khadim Cissé ambassadeur ci numéro bii 76 383 11 52 wala Serigne Modou Kane 77 793 21 16. Ca Ndakaaru di ngeen mën a jokkoo ak Serigne Saliou Moussa Xina 77 613 58 02. Ca Joal, soxna Amina Tourfatou 77 152 07 63. Bu dee ca Mbuur la, mën nga jokkoo ak Serigne Moustapha Sey ak Serigne Ousmane Sey ci numéro yii 78 598 54 04 wala 76 327 38 34. Bu dee da nga nekk ci diaspora bi, mën nga jokkoo ak Serigne Moustapha Diop Bakh Yaay +44 79 47 21 39 46. Jàng xasida Serigne Touba yi, fas ci liggéeyal Serigne Touba.